Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dama leen di ñëwalaat ci école Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi nekk fële ci yoonu Thiès wa, dend ak Al Amin Traiteur, booy dem ci yoonu Eau Merveille. Mbokk yi, boo rombee Sénégal rek, à ta droite la lay féete. Mbokk yi, gis ngeen école bu mucc ayib la, école boo xamante ni boroom daf ko def rek ngir lan? Suñu xale yi am xam-xam. Li ma ci gën a neex mooy dañuy jàngal seen doom yi xam-xam ba pare jàngale arts martiaux. Mbokk yi, gis nga ko, mu ngi noonu, taekwondo la xale yi di jàng ba pare. Ka fa nekk defu njàmbaar. Ba mu jëndee école bi, un an la fa dawal, jënd terrain ba ca ginnaaw. Gis ngeen ko, mu ngi noonu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Keroog nag ñu bëggoon leen woon performance bi nga xamante ni moom la xale yi di def. Xale yi tari nañ fa alquran, xale yi jàng nañ fa ay xadis, xale yi jàng nañ fa téere mag ñi, tabarakallah. Gis ngeen foofu, foofu la sa waay jënd yokk ko pour xale yi mën a am fu ñu foowee. Terrain boobu ngeen gis nag mooy terrain bi nga xamante ni mooy terrain bi ci ginnaaw, fa la xale yi di def éducation physique. Mbokk yi daal, mu ngi noonu, école Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Na ma leen ko waxee woon, ku bëgg sa doom am xam-xam, nañu dem xoole xale yi dañuy tari.
Salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ama baadu, wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tabb. Ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab. Sayasla naaran zaata lahab. Wa imra'atuhu hammaalatal hatab. Fii jiidihaa hablum min masad.
Membre du comité administratif, monsieur le directeur, madame la secrétaire administrative, chers enseignants et chers parents, aujourd'hui nous sommes très heureux de vous accueillir dans ce merveilleux temple du savoir. Je veux nommer les cours privés El Hadji Malick Sy de Tivaouane, au déclarant responsable, à la direction et à toute l'équipe pédagogique, nous disons encore merci. Cependant, la palme d'or revient à nos chers parents qui n'ont ménagé aucun effort pour nous inscrire dans cette belle école d'excellence où les enseignements apprentissages se font avec toutes les commodités. Chers parents, sachez que nous sommes très ravis de votre présence parmi nous et soyez les bienvenus. Vive les CPSMC! À Papa Khalifa Thiam et à son équipe, nous vous disons jërëjëf.
Merci.
Dear parents, dear brother and sister, ladies and gentlemen, my name is Adja Matimbo. Now, on behalf of my schoolmates, I would like to thank and welcome all of you and your school, your second family. Thank you for your attention.
Muhammad rasulan, mu di yonent, rasulan, mu di ndaw, rasulan, mu di sang. Fa allamana, kenn mu xamal ñu, diinal islaami, diinal islam, wa hadaana, mu génn ñu, an xayri, si lu baax, wa xabarana, mu soril ñu, an sharri, si lu bon. Ana man utii'u Seydina Muhammadin, dina topp Seydina Muhammad, sallallahu, Yàlla Yàlla julli, alayhi, si moom, wa sallama, te musal ko.
Allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom, wa Seydina Muhammadun, ak Seydina Muhammad, nabi, mooy sama yonent, wa Qur'aanu karim, alquran bu tedd bi, kitaab yi mooy sama téere, wal islaamul diini, islam mooy sama diine. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man xaraja, ku dugg, fii talabil ayni, di sàkku xam-xam, kaana, nekk na, fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla, xattaa yarji'a, ba keroog muy wàññeeku. Rawaahu Tirmizi, Tirmizi moo ko solool. Wa aqulu lakum widaan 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 ilal marata xura. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pour sunu bopp, comme ni ko waa ji waxee, directeur waxee léegi, bu fekkee ni déclarant responsable dafa bëggoon xaalis rek, du ko investir pour l'instant ci école bi, parce que école avenir la, école avenir nga ci mën a gagner dara. Mais pour l'instant bâtiment bi, bu ñu ko jël di ko louer rek, mën naa génne xaalis bu bari. Mais comme ni mu ko waxee, moom bi muy jóge fii Kër Ndioba di dem Italie, jàngul dara ci tubaab. Li mu jàng ci alxuraan la ko jàng ak arab. Waaye tey jii bi ñu demee ba gis la xam ni moom la xam-xam def Europe, moom la ko def ci àdduna bi, mu ni ah, Tiwaawan daal fi nga xam ne man moo ma jox lépp, dinaa ko delluwaat li ci li ma am.
Créer ay coopération, créer lu ne ba nga xam ni école bi taxaw na. Bu taxawee nag, mu jóg bëgg muy école boo xam ni bu examen jotee, incha Allah, dañ koy sympathiser ci école Tivaouane ni: "Ah voilà, école Seydi Hadji Malick bi, cours privé Seydi Hadji Malick, exception la fi, ndaxte turandoom exception la." Loolu daal mooy sunu perspective ci année yi ñu jëm. Yaakaar naa ni incha Allah ñëpp dinañ ci jàpp pour que ñu mën a àgg fi ñu jëm. Loolu la ñuy am yéene. Yal na ko Yàlla mottali, incha Allah, yal na ko Yàlla mottali. Ngeen jàpp ci, ñu jàpp ci, waa dëkk ñëpp jàpp ci, incha Allah. Xalifa moom, lépp lu mu man, lépp lu mu am ci kattan, incha Allah, fas na ko yéene investir ci école bi pour que école bi école bu mucc ayib. Loolu daal lañ noon dañ leen ko jox en tant que li ñu xalifa yóbbante woon pour ñu wax ko. Xelam yëpp mi ngi fi, mu ñuy suivre de très près. Vraiment tey lim ci sacrifié rek pour suivre ñu jar na leneen te doy na waar. Moom mi ngi ñuy suivre de très près daal ci nga lii ñuy def nii pour que parents yi kontaan, pour que élèves yi am satisfaction, incha Allah.
Mooy li tax ñu yéex a woote tey, mais toujours rek, tout début n'est pas facile. Dañ doon dóor di soog a commencer. Vraiment, il y a beaucoup de choses à régler et sur le plan organisationnel, sur le plan administratif. Moom xëy na réglage yooyu moo taxoon xëy na ñu yéex a woote, mais comme tubaab daf ne il n'est jamais trop tard pour bien faire, xëy na tey la ko Yàlla dogal. Man nag sama kàddu, c'est purement destiné à la pédagogie, c'est-à-dire que les enseignements apprentissage. Foofu damay commencer par le nombre de cours yi nga xam ne moom la ñu defoon suñu fiche de renseignement bu daaw. Danaa wax aussi ci côté boobu quelles sont les modalités, ndax loolu c'est très important. Nit ki nga xam ne sa doom mu ngi fiy jànge ak ou bien daf fi war a jànge, nan lay def ba dugg fi? Fiche bi ñuy yor nii, buñ paree dañ ko jox ñi fi nekk parents yépp. Ñi yoroon fiche daaw bi ak ñi yor fiche ren bi danañ gis ne am na changement, ndax que nit ki aussi dañ ne ci say erreur mbaa ci say expérience toujours ci ngay gën di aller de l'avant. Moo tax ñu ne daaw suñu fiche bi dañ ci newoon on ouvre cours yëpp du CI, non, de la petite section au CM2. Bi ñu demee ba ci kanam, ñu ne CM2 booy soog a ubbi jël élève, surtout ñun expérience bi ñu am léegi CM2, bépp élève boo xam ne da nga kaa redoubler, daanaka war nañ la xoolaat, war la former waat. Ñu ne daal ñun comme dañoo bëgg école excellence, nañu jël suñu élève bopp, jàngal leen, yóbbu leen ba CM2, présenté leen lu ñu am, ñu xam ne lii nii du ñu am layam layam comme ni ko waaji di waxee, ñun ñoo leen formé. Moo tax ren jii ñu yem ci CM1. Kon am nañ élémentaire du CI au CM1. Préscolaire aussi am nañu de la petite section à la grande section. Am nañu petite section, moyenne section, grande section. Modalité d'inscription, boo jëlee élémentaire, mensualité ñëpp a yem lu ñuy fay. Léeg-léeg sax nit ñëw nañu: "Ah man de, par rapport ak fa ma doom fa ma nekkoon ca Maris nangam nangam, vous avez les mêmes commodités, mais sama doom triple la doon fay." Ñu ne ko loolu dafa am ki nga xam ne moom la Yàlla def mu nekk déclarant responsable, nga xam ne mënoon na jël xaalisam def ko ci immeuble di ko louer, mbaa mu def xaalisam ci camion malien ñuy daw di ko verser par jour. Daanaka chaque jour mën nañ ko verser lu mot 1 million. Waaye moom ba muy dem fële ca Italie, xëy na kii dina ci ñëw, daanaka moom mën nañ ko tuddee ku ñuy wax illettré, koo xam ne mosoo dugg ci école tubaab. Waaye nee na moom loolu ko daloon, buggul mu dal njabootam, buggul mu dal képp koo xam ne Tivaouane nga nekk. La ko Yàlla di warsaka nag moo indi ko Tivaouane. Moo tax aussi li nga xam ne ñoo ngi koy laaj élèves yi, mën nañu wax ne dafa am du social, dafa am loo xam ne responsabilité bugg a tabax sa dëkk moom moo ko kii. Moo tax suñ prix yi bi ci gën a cher, mensualité 8000 francs la, ñëpp a koy fendoo. Préscolaire 5000 francs la. Keneen ku ci fay lu ëpp 8000 francs, da ngaa jël beneen offre boo xam ne yow la neex, kenn forcé wu la ko. Mais daal xam leen ne école bi am na du préscolaire au CM1. Xam ne école bi aussi ñu ngi fiy jàngale taekwondo tous les vendredis. Maître ba nekk CDEPS, taekwondo boobu defuñ ko dans l'informel, dañoo inscrire. Fi mu ne ñun suñu élèves yi fi nekk taekwondo, ils sont inscrits dans la Fédération nationale de taekwondo du Sénégal. Donc ñooñu dañu am licence di compétir. Ki ko yor aussi maître boo xam ne il est moo yore département bi yëpp, dem ba Thiès ñu defal ay kayit yu légal, moom moo fi def taekwondo. Ñu ngi fiy def aussi anglais. Anglais boobu jëluñu étudiant mu koy def, dañu jël un professionnel qui est l'un des meilleurs élèves. Il y a des professeurs qui sont là, L'un des meilleurs professeurs du lycée en anglais, ñu ñëw di ko jël, mu ñu joxal les cours d'anglais du CI au CM, CM1.
École bi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, tur bi rek moo njëkk a yaakaarlu, moo tax ñu daw indi fi sunu njaboot, muy kin ko tudde ko tedd ki. Buñ ko tuddee kooku moom dañuy am yaakaar. Liñ leen di ñaan rek mooy ñun li ñuy gën a wax mooy wàllu yar, ndaxte daanaka léegi sunu njaboot yi yéen a ëpp li ngeen koy yor ko ñun, ndax xale bu xëy dugg 8 heures ba 18 heures 30, ki ko yor moo ci ëpp léegi ka waajuram, ndax daanaka bu ñibbisee li muy man rek mooy daanaka sangu, julli, lekk, tëdd. Kon nag ñu leen di ñaan pour wàllu éducation bi, parce que ñun xëy na ay am na nu ñu yare, ñu bëgg ngeen gën noo jàppale, parce que xëy na xale dafa gaaw a copier, mën na am nu muy def kër ga, mu ñëw fii gis yeneen moroomam rek day daal di adopté wu ci loolu. Ñu leen di ñaan ngeen gën noo dimbali ci wàllu yarin, ndaxte ñun ci principe boobu la ñuy dund, ndax bi nu liiree tur bi rek, macha Allah, yor ñaari doom, macha Allah, kenn ki tudd Serigne Babacar, kenn ki tudd Serigne Cheikh, moo tax ma daal di daw man ci nu mu gën a gaawee. Kon nag yaakaar boobu mu ñu am, ngeen gën nu ci jàppale ci éducation bi, ñuy gën a gis ci sunu doom yi satisfaire.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li kulli shay'in, ci bépp mbir mu mën a doon, tarixun, am na yoon, wa tarixul jannati, yoonu àjjana, al ilmu, wala xam-xam. Rawa un Jeylaani, Jeylaani moo ko sono, anismu Anas, mu jëlee ko ci Anas. Wa aqulu widaan widaan ila ma taxuqaan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.